Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Sama gars yi, ziar ziar atan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen nuyoo. Waa di leen wax nag tey la vendredi 20 décembre 2024, ñëwoon fii ci Malika teewe ci open press, open press de l'enfant de Malika, l'un des meilleurs de sa génération. En l'occurrence maa ngi toog ak kan? Bulldozer, Bulldozer bu Malika moom laa toogal nii. Mi ngi war a bëre le mercredi 25 décembre à l'arène nationale. Dieye Sène à la tête de la structure Dieye Production moo woote Bulldozer face à Giro Seras. Ñaari pël ci biir géew. Nee naa la benn pël bi Fuuta la jóge, beneen pël bi Undu la jóge. Yoonu séeréer nekku ci, yoonu joolaa nekku ci. Ñaari pël yi ñoo jëflante ci biir géew. Ma ñëw nag toog ak jàmbaar ji. Waaw, mu jóge ci, maanaam mën naa ne lii ma toogal nii dama ko xam bu baax a baax a baax, parce que bi mu nekk xale bu ndaw la daan dem ci mbapat bu ñëwee bëgg a bindu sax, gars yi ne ko noo doo bindu parce que yow mënoo bëre, matoo mbër. Muy dugg ci tournoi yi di ko toj, di jël, di daan ñëpp. Tey nag moom moo màgg dugg ci arène bi, def ay preuve am, def ay preuve am. Bulldozer mi ma toogal dafa def ay preuve am ba toll ci benn niveau bi. Daan na fi ay ndaanaan, ay ndaanaane, ndaanaane, ndaanaan. Tey nag mi ngi war a bëre ak Giro Seras, ñu war a séq ak moom question réponse. Gis nañu mobilisation ba, gars yi nañu mobiliser tey, gis nañ ko. Foule bi moo tax ba mënuñu ko sax interroger foofu parce que nit ñi dañoo bari. Gis nañu chorégraphie bi mu proposé, fecc na lu neex. Li ci des mooy question réponse, nan lay waajalee bés bi. Bil maa lay ziar.
Waaw, maa ngi ziar bu baax a baax a baax.
Looy nuyoo ñi lay
Ravi, ginnaaw ma sant Yàlla, maa ngi jóge si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay, Yàlla xaree ko si àjjana yi gën a kawe. Yàlla xam nga, di ñaanal paa bi yàgg fi, xam nga, ak sama mag yeeg sama rakk yeeg njaboot gi ñëpp ba fekkee sama njëriñ. Di nuyu àdduna, xam nga, di nuyu tey fi ngeen ma fekk nii tey muy Malika, di nuyu suma fii ngeen ma fekk suma kër yaay, xam nga, xamante ni fii laa nekk, xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu famille omarienne bi yëpp. Gis naa seen ñaan yi, gis naa seen taxaw si man, xam nga, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni dañuy bëggee Bulldozer, waa diaspora bi, di ngeen bëggee ñëpp, di ngeen bëggee yéen presse bi, di ngeen jégaluwaat ku ne xam na ne Malika xaw na xëcc tuuti, yoon bi metti na, te xam nga ñëw bi fii tamit nit ñi bëri nañ, te xam nga metti na daal. Maa ngi di jégalu yéen ñëpp. Voilà, di nuyu bu baax. Waaw, ngeen yéen bàyyi ñëw fii. Open presse bi nag nekkoon occasion boo xamante ni, xam nga, tey ma tuddee ko suma grand Boy Niang, nga xamante ni mbër nga comme man, xam nga. Waaw, mais ma tuddee ko open presse bi, xam nga, mu ñëw doogal ma, xam nga, yokk ma door moom suma grand ga. Di nuyu tamit suñu waa écurie yëpp, écurie Malika Mbogo, di ngeen nuyu bu baax a baax, di nuyu di teg loxo bi suñu grand boy Malika. Su ma ko waxee rek nuyu naa booy yëpp, du ma lim kenn. Voilà, di nuyu àdduna, di nuyu tey suma staff, staff Bulldozer, xam nga, ku su mel ni ñoom Kalidou booy, ñoom Bas, Pape Mor, ñoom su ma limee dinaa ju ñoom Pape Seck, gaa yëpp maa ngi di bëggee bu baax, ñoom Agibou Bulldozer ak gaa yi naatu jënd gaa yëpp, maa ngi di bëggee bu baax a baax, di leen ziar.
Bulldozer, wax naa ko léegi ci introduction bi, man moom ku la xamul na ma laaj. Bi ngay ñëw ci tournoi, ndeysaan, indi 100 dërëm bëgg a bindu, waa ji ne la booy, nga ne ko naam, mu ne la xoolal fee jaaykat bee, demal fee 500 francs nga dem jënd ci mburu ak ndambe nga lekk, moo gën ci yow, parce que boo yow matoo mbër. Nga ne ko grand bi sarax ma ngir Yàlla bind ma. Grand bi bind le premier jour, nga daje punkal moo la long moo la large, nga jàpp ko daan. Ñu ne déet waaye nga bërewaat, jàpp daan. Lendemain bi nga ñëw bëree daan, bërewaat daan, jël tournoi bi. Loolu sama kanam la. Nga def parcours bu remarquable bi ngay mbapat dugg ci arène bi nag. Sa palmarès buñ ko étalé woon fii, gars yi dinañ yéemu ci Yàlla.
14 combats, 12 victoires, 2 défaites.
12 victoires seulement, 2 défaites. Thiatou Yoff moo la daan ak Samba Seras, ñaar ñii ñoo la daan. Li ci des lépp ay victoire la, jarul may lim ay ndaanaan ñi nga daan. Mais nag Bulldozer, pour la première fois nga jël combat, spécialiste yu bari ne yow yaay favori, parce que am na ñu jàpp ne da ngaa gestu may sens Giro Seras. Am na ñu jàpp loolu. Loolu yow lan nga ci mën a expliquer?
Li ma si mën a expliquer mooy ñu xool sama combat bi si ginnaaw rek. Loolu ngay wax la. Man ak Kaw Gourdin. Yaakaar naa Kaw Gourdin bi may xam si Forus laa jógee daan ko, tourné jël Kaw Gourdin. Te combat bi ma ñëwee gën ngaa wone fulla ak fayda. Man du ma caaxaane bëre. Waaw, moom, waaw, moom neen daa bëgg victoire, maa ko gën a bëgg victoire foofu. Man su may jouer rido sax, rido ak su may foo ak sama boy rido, ñu jouer rido sax ñu gañe ma, damay mer.
Maanaam yow gañ foo sax bëggoo ñàkk.
Waaw, man foo sax du ma ñàkk.
Te bii gañ jël la.
Waaw, te bii gan jël la.
100% yëmbal. Bu ñu ne yëmbal nag mooy yëmbal benn braak, Malika, Kër Massar, Boune et tout et tout et tout. Yaa ngi may dégg, nga war a affronter Giro Seras à l'arène nationale. Giro Seras, gars yi dañ koy surnommé waa ji toog fii ci suuf nii lañ ko tuddee bête de scène. Giro Seras, gars yi nee nañu bête de scène la. Biir biir gi. Ah, jërëjëf, merci Boy Malika, merci. Man waxuma ak yow, Bulldozer laay waxal. Nee nañu bête de scène la, ci biir géew day agressé. Giro Seras day bëre, day xeex. Bulldozer, Bulldozer, est-ce que xam nga adversaire bi nga am? Est-ce que xam nga waa ji nga nar a jàkkaarloo ci biir géew?
Xam nga mooy bête de scène? Xam.
Xam nga mooy bête de scène?
Lan mooy bête de scène?
Moom bi ko Njaay Tin waree nomba.
Waaw.
Six coups nga ko dóor mu tëdd. Man Farouz damaa war nomba, dóor ma 22 coups, ma tourné jug jug tourné jàkkaarloo mu bëre gañe ko. Loolu mooy bête de scène.
Ce qui veut dire yaay bête de scène bi.
Maa ko gën a doon bête de scène foofu.
Yaa ko gën a doon bête de scène.
Waaw, foofu.
Waaw, gars yi, bu leen ma sot soto, bàyyi leen ma ak boy bi rek, bu leen ma sot soto, garaawul. Bil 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 Malika, Malika, maanaam benn braak Malika yëmbal. Gars yi am na ñu wax ne làmb dafa commencé ñibbi si Malika. Am na ñu wax loolu. Te yow da nga bokk ci ñi nga xam ne da nga porter drapeau bi fièrement. Drapeau bi yow maanaam valeur sûre nga ci mbëru yëmbal. Drapeau bi ba fan? Drapeau yëmbal ba fan?
Waaw, ñun xam nga yëmbal Malika moom, ñun yëmbal Malika gi ñuy représenté. Tey Malika lañ dëkk. Tey Malika lañ dëkk, Malika gi ñuy tiitaroo, Malika la ñuy ndamoo. Yaa ngi dégg? Yëmbal fa lañ juddoo, yaroo fa, màggee fa. Yaa ngi dégg? Mais Malika gi ñuy représenté, équipe Malika lañ nekk. Yaa ngi dégg? Malika gi ñuy yeewoo. Yaa ngi dégg? Fii nga ñuy yendoo, fi suñu staff ñëpp fi nga nekk, xaaj bi xaajaat bi ñëpp fi nga nekk. Donte am nañ yëmbal, am nañ staff, sama staff sax am na ñu nekk parcelle. Yaa ngi dégg? Bëri nañ di leen béggee bu baax a baax a baax. Man gox bi laay teewal, man Malika laay teewal. Man boo xoolee sama yoon, yaa ngi koy wax sànq, xam nga si dara tuuti.
Fekk na.
Ba nii ba arène kenn musuma jàppal tànk wala kenn musuma teg loxo wala puus. Lépp lu ma am si làmb maa ko amal sama bopp. Sama fuga ak sama fayda, sama jom, sama ngor laay jiital si biir géew bi. Waaw, loolu yëpp si biir géew bi nga koy indi. Man boo xoolee ni muy man ni muy dundee làmb, dundee ma ko comme gars yi ni ñu koy dundee di.
Ci biir géew.
Man dunduma làmb affaire de milieu, affaire de bandi. Man làmb sérénité bu mat sëkk laa si àndal. Waaw, damay def li ma war a def, dangay def lu ma warta def, du ma si du loo xam ne war ma ko def, du ma ko def. Loo xamante ni nit ñi bu ma si gisee dañ may xeeb, non, kenn du ma si gis.
Drapeau bi ba fan?
Waaw, ba bu drapeau bi ba roi des arènes ak empereur bi yëpp ma boole.
Au sommet.
Au sommet.
Au sommet.
Yeah.
Drapeau Malika au sommet.
Yeah.
Waaw.
Ok, Seyna.
Waaw.
Dañ koy laaj rek ci li nga xamante ne mooy làmb ji. Parce que gis nañ adversaire am à chaque fois déplacement latéral lay bëri. Du nangoo taxaw. Est-ce que adversaire bi ngay dajal lu muy bëree arrangé na la wala arrangé wul? Ndax bu bëree déplacement latéral di nga jël sa initiative dem jëli?
Nee na Khalil mooy posé, Khalil bu Lutte Motivation.
Waay. Dégg naa ko.
Nee na remarqué nañ ne kii di Guiro Seras, bu arbitre sifflé day déplacé wu ay déplacement latéral. Est-ce que tey bu arbitre sifflé nanguwul taxaw, yow di nga jël sa décision ferme dem fekk ko fa mu nekk, jëflante ak moom?
Waaw, man jinax sax bu ñu ma booree woon ak moom si biir géew bi damay bëre ak moom. Fu mu nekk dama koy fekk. Man du ma koy xaar, man du ma adversaire buy xaar.
Fu mu nekk nga fekk.
Man foo nekk dama nga fay fekk. Man xam nga mooy tax ma bàyyi nga génn deuxième saako bi, premier saako bi sax boo ko génne dama nga fay fekk. Yaa ngi dégg? Man nga am du ma ko caaxaanee. Déggoo, muy jinax ba si gaynde, ku ma si jox, ku mu mënti doon, ngay daw ak nga taxaw ak ngay déplacé, nga tagaag ak ngay naaw ak ngay bërëngoog, foo mënti jaar damay bëri si kaw.
Li nga war a def da nga koy def.
Yee, mënoo si dara.
Mais léeg-léeg combat yi dañuy gis muy yàgg. Cette fois-ci mën nañ xaar combat bu rapide.
Waaw.
Nee na des fois combat yi day tirer en longueur.
Waaw, combat yi xam Combat yi xam nga moo tax ma yàgg.
Est-ce que combat bi mën na ci xaar mu gaaw?
Rarement ngay gis adversaire bu taxaw ak Bulldozer di dëggal boppam. Rarement ngay gis adversaire boo xam ne day taxaw di dëggal boppam. Ñi ko mës a def ñëpp, combat bu neex la ñuy bëre. Yaa ngi dégg? Mais ñi daw ñëpp dañuy bëre combat bu yàgg. Yaa ngi dégg? Parce que man tamit xale la te dafa am lu ma boot. Te dafa am loo xamante ni sama ginnaaw ga nekk, am ñoo xamante ni dañ ma see yaakaar te du ma ko yàq. Yaa ngi dégg? Sama temps laay jël. Yaa ngi dégg? Li baax laay def. Yaa ngi dégg? Mais terewul su ma ñëwee, ngor, jom, fulla ak fayda ak fit dama koy teg si géew wa. Su ma ñëwee dama koy jël téye ko. Man noonu laay doxee si làmb. Yeah.
Waaw, Feuz, Feuz, waaw. Talla, yoonu ndam, yoonu ndam.
Nga ne Guiro César du mbër, kon lan moo tax nga jël Guiro César?
Waaw, non, loolu dama ko doon bagal rek, loolu dama ko doon tooñ rek. Guiro Seras champion nga comme champion yëpp. Képp kuy takk ngemb moom di dugg si biir géew di fayeeku mbër nga. Yaa ngi dégg? Maa koy tooñ di ko kaañ nga naan ko Siika Mbay nga. Te Siika Mbay nga sax. Siika Mbay nga. Moom si Siika Mbay nga jekk.
jéem a Déstabiliser.
Non, pas Non, pas de ça.
Bataille psychologique.
Moom si Siika Mbay nga jekk, wax naa ko, dama koy waxaat, Siika Mbay.
Ah, jekkul ci mbër.
Jekkul si, xam nga Siika Mbay mooy ñi yor saagu mbër yi. Di topp seen ginnaaw. Moom si loolu nga jekk. Parce que boo xoolee Jos moom moo yor saagam. Ñang Baaga moom moo yor saagam. Talfa buy bëre day ñëw yor saagam.
Baye Fall la.
Tafa mbër day yor saagam. Mbacke Faye day yor saagam. Ah, Modou Lo day yor saagam. Ada Boy Bool moom day yor saagam. Kon Siika Mbay ga.
Ngi tooñ nag. Feuz ñëwal.
Voilà.
Feuz ñëwal. Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu gis sortie yi nga xamante ne Bulldozer def na ko. Day dugg ci li nga xamante ne mooy adversaire bi. Nga am adversaire boo xamante ni bandi géew la, dañ naan Guiro dafa am fitu géew. Est-ce que yaa ngi préparé te boobu ba léegi suñ ko interrogé danaan lees waxul? Est-ce que yaa ngi préparé surprise yi nga xamante ni mën na ko indi?
Nee na bandi géew ngay jàkkaar lool te am na lu mu toogaale waxu ko.
Waaw, moom rees, waaw, moom rees waxul ngay wax, ma ne ko man amu ragal.
Bil mooy daan.
Moom chaque fois rees waxul ngay wax, man nee naa ko amu ragal. Lu mu indi dinaa ko si fekk si.
Lu mu indi nga fekk ko si.
Bu soobee Yàlla, lépp loo xamante ni da koy indi, man dinaa ko si fekk si.
Mais Bulldozer, tiset bi nga sol nii lan la? Tiset bi lan la?
Waaw, tiset bi dama si rendre hommage muy suñu grand Tay Shinger nga xamante ni mbër nga woon nekk fii doon bëre. Tay Shinger yàgga def mu décédé yàggul dara fii si koñ bi, ñoo doon ànd chaque jour di entraîné, di ko ñaanal yàgga xaree ko àjjana yi gën a kawe. Mbër nga woon, bëri na ay combat.
Mi fekke naa.
Yaa ngi dégg?
Fekke naa lépp.
Yàgga def mu amee woon tawat. Yaa ngi dégg? Tawat boobu def mu génn àdduna yàggul dara. Xam naa ne sax ñu bëri duñ ko yëg, monde lamb ñu bëri kenn yëgu ko. Xam nga, ak tamit suñu benn waay boo xamante, suñu rakk boo xam ne fii nga dëkk, ñoo jàkkaarloo kër or, moo nekk si digg bi. Keneen ki Baye Seydi, Baye Seydi Mbaye, dëkk Tariba fii, nekkoon suñu gayan, nekkoon suñu waay nga xam ne fu ñu daan fekk dañuy tooñ. Semaine bi ñuy gaañu rek, man ak moom romante nañ ba bëre si terminus bi. Yàgga def mu xam nga dëddu àdduna, ñooñu ngeen doon nga am hommage si tiset bii ñu sol.
Ci open press bi. Mais Bulldozer, techniquement parlant, Bulldozer, entraînement yi, waajal combat bi, est-ce que instant bi yow instant bi nga toog ni Bulldozer, est-ce que tu te sens fin prêt? Est-ce que xel dal na ci waajtaay, techniquement, tactiquement, est-ce que xel dal na?
Nii pare ma sax Guiro Seras.
Damay laaj, bàyyi ko mu tontu.
Nii man instant bi maa ngi si au top si sama forme. Nii Modou Lo sax ku ma ko joxoon si biir géew ma bëreeg moom.
Yaa ngi sentir.
Modou Lo sax ku ma ko joxoon si biir géew nii ma bëreeg moom combat bu metti.
Victoire.
Man parew ma, déglu ma, man parew ma pour ay Guiro Seras.
Saison bi
Parce que xam nga tax Guiro Seras dama dul moromam. Dama moromam te dinaa ko won nga 25. Parew ma pour moom biir gaay wagaay wa taagaay, parew ma pour Guiro Seras. Man ni may pare pour après, parce que lamb dañ ma war a jël. Mënu ma def 14 combats, 12 victoires, daan samay morom yi fi, maanaam samay morom yi ñu naan ñoo fi mën. Ñëpp ma daan leen. Yaa ngi dégg? Xam nga lamb nangu maa kii moo waral tey ñu def lépp lu ñu mën si mobilisation, te bu soobee Yàlla lamb ba dinañ ko def. Pour nga xam ne buñ ci jógee dinañ xam maanaam lamb dinañ jox cër, dugal ñu fi ñu bokk.
Fi nga bokk. Mais Bill, victoire le 25 décembre, fan la la mën a yóbbu? Maanaam nga am ndam le 25 bii, xare bii nga jëm, boo ci jëlee victoire, fan la la mën a yóbbu ci?
Mooy li ma wax nii léegi nii rek. Daf ma war a dugal si gars yi nga xamante ni nii man ak ñoom dañoo war a daje, samay naataangoo, samay morom. Man dama bëree samay morom yëpp combat, ay combat danger rek laa bëre. 14 combat laa bëre. Maanaam musuma bëreeg benn pas, musoo gis sama combat yow bi nga ma tegee seetaan ba tey, musoo gis combat bu ñu ne Bulldozer kii da koo may sens. Yëpp dama xare ba dar ñëw bëre. Au contraire, man maa demagul fenn ba pare di may sens.
Léegi nag dafa am beneen aspect boo xam ne làmb ji instant bi da cee déterminant, te dañoo commencé gis nag Yëmbal, benn braak, Malika, loolu dañ ko fee commencé gis muy mobilisation. Mbëru Yëmbal, benn braak, Malika, bu ñuy génn léegi dañuy mobiliser lu bari. Te Bulldozer day bëri un combat crucial pour la suite de sa carrière. Mobilisation li ñu gis instant bi ci open press bi, hop hop hop, macha Allah, gis nañ lu bari. Mais est-ce que li nga mobiliser ci open press bi, est-ce que di nga am assez de moyens? Est-ce que les autorités, est-ce que débloqué nañu jàpp ci bloc ticket yi, jàpp ci car yi, jàpp ci regroupement yi, ba jour ji boo dugg si arène nationale ñu ne eh, doomu Malika bi ñëw na, xool leen lim mobilisé?
Yaa ngi ko wax léegi nii, daanaka diggante Yëmbal ak Malika, ñu daawlu ba Kër Massar, ñi daawlu woon dund làmb sax léegi dañ koy dund. Xam nga léegi gars yi ñoo ñëw di si jàpp, gars yi ñoom ñoo jëgal seen bopp, maanaam ne seen ay mbër Malika, seen ay mbër dañuy jël porte leen. Comme ni yeneen dëkk yi di def. Te effectivement noonu nga war a demee. Ñun boo xoolee bi ñu daan bëri, daan man dañu doon seetaan. Mais sama combat bi gis naa lu ma mës a gis bi ma dalee bëri ba tey. Gis naa boo yoo xam ne dañuy ñëw, xam nga, ñëw di si jàpp te Yàlla tax. Yaa ngi dégg?
Les autorités.
Biir gaay wagaay wa taag autorités yi nag des na, parce que ku si mel ni tey suñu papa Ndiogu Sow. Yaa ngi dégg? Moom moo ñu fi jàppale, jàppale bi tax ñu naan jàppale. Sama papa Ndiogu Sow. Yaa ngi dégg? Ak sama benn grand bu naan Bamba Sey, Ahmadou Bamba Sey, borom Safat si Evans nekk France, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Ak sama benn grand bu naan Mbacke Ñaa. Daf may jàppale bu baax a baax a baax. Mais autorités yi des nañ, gars yi dañu war a ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Xam nga, soxla nañ jàppale bi parce que tey dañoo bëgg a mobiliser combat bi, dañ ci war a mobiliser lu bari. Yaa ngi dégg? Génn fii ñu nekk, kon ñu ngi woo autorité yëpp ñi nga xamante ne jàpp guñ ci war a dem guñ ci ñoom, ku ñu mel ne suñu papa Xaari Mbay, ñu ngay woo si combat bi, na nga si jàpp bu baax a baax a baax, jënd bëgg billet yi booy dem. Fii nga dëkk ñoo bokk koñ, da nga war a jënd billet yi booy dem.
Monsieur le maire nag.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Monsieur le maire.
Waaw, monsieur le maire, monsieur le maire, yàgga def na, yàgga def na. Monsieur le maire moom, man bi ma daree bëri ba tey, monsieur le maire bu Malika Talla Gadiaga, bi ma fi daree bëri ba tey, bi ma bëri, bi may bëri karaaf ba, yaa ngi dégg, gañ fa mës a dem, booy ñoo fa demoon, mu jox ñu xaalis. Mais boobu ba léegi bii gaay wagaay wa taay pour ñu jot ko, pour ama combat, pour mu am combat, maanaam du ma am combat pour ma jot ko sax problème.
Monsieur le maire de Malika.
Yeah, Babacar Ndaw ak nii, monsieur le maire Babacar Ndaw ak nii, biir gaay damay am combat mu jàppale ma.
Ak yeneen maire yu dëkk feneen ñoo xam ne dañu maanaam dañ may jàppale.
Le maire de Malika du jàppale ay mbëru Malika?
Non, man de wax dëgg Yàlla, maire moom gisuma sama bopp.
Waaw, léegi Waaw, non, waxal ak moom.
Boo waxee ñu naan, boo waxee ñu naan Boo waxee ñu naan non, day ànd ak Ndiogu Sow wala nangam ak nangam.
Waxal ak moom,
Man mbër ngaa, Malika laay représenté, ñëpp ma war a jàppale. Di woo ay ñoom Badou Dia, ay Ablaye Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi.
Waaw.
Man beddiwu ma kenn. Sama papa Kempes maa ngi koy nuyu bu baax a baax, combat bi jàpp na si. Yaa ngi dégg? Man bu nekkoon gars yi ñoo dajale seen xaalis ñëw di indi biit gaay wagaa di def, di ma jox may saraxe di def lépp. Yaa ngi dégg? Monsieur le maire nag ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat. Waa Parcelle tamit aw ma seen fay, unité 12 ñoom am di.
Eh, bàyyil Parcelle.
Xam nga su may gars yi non.
Bàyyil Parcelle, Giro ko moom.
Giro maa ko ëpp cër Parcelle. Man Parcelle, man sama xaajaat, man ñi may tëgal Asiko Parcelle lañ dëkk, unité 12.
Parcelle da nga fa am mafia.
Parcelle ñi may tëgal Asiko gaa Parcelle lañ dëkk, unité 12. Man unité 9 dama fa nekk. Yaa ngi dégg? Nekk fa unité 12, yaa ngi dégg? Unité 12 sumay mag ñoo fa nekk, ñoo xam ne waxuma la sax ay xarit, mais sumay mag lañ. Ay Amdi, ñoom Petit Mendy, xam nga Bamba Sok, Bamba Sok doomu day Modou Lo. Xam nga ñooñu sumay nit lañ, sumay waay lañ. Ñooñu bu dul làmb sax dañuy déggante, ñu may conseillé di ma wax lu ne. Yaa ngi dégg? Parcelle dama fa am cër ba unité 19, ñoom Cheikh Jonn, ñoom Cheikh Jonn Gaynde Nguraan.
Am mafia kon.
Sama gars yi bu dëgër.
Mais Bill, est-ce que yaa ngi bàyyi xel nag, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ni drapeau bi instant bi ay sortie la. Boy Diop numéro 2 moo war a génn ginnaaw suba le 22, yow nga war a génn le 25, général Malika war a génn le premier, armée war a génn le 12.
Waaw, di ñaan ndam rek. Boy Diop 2 leen jox caabi, mooy dem tijji si jàmm incha Allah rabbi. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy, te da koy am. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Xam nga da jàpp Mor Kankang dóor ko bu muy bëgg a dee, daan ko, ñëw jox ma caabi ji. Ma jàpp Giro daan ko jox Doo jox Alioune Seye Junior caabi Alioune Seye daan Fëgërë bu Ngor jox général, général daan jox armée.
Général. Alioune Seye Junior, Papa Dia, le 29.
mu daan Buubaa daan.
Ah, noonu lay demee.
Yeneen gars yi amul combat, ñoom Boy Malika ak ñoom Aliou Fatfat ñëpp am combat, ñoom Boña mi am combat, am seen ndam, te noonu ngay demee. Ren ñoo ko moom.
Bête de scène bi.
Waaw, ren ñun ñoo ko moom.
Bête de scène bi.
Waaw, bête de scène waaw, Boy Malika dafa war a am combat. Yaa ngi dégg, gars yi dañu ko war a jël mu bëree. En tout cas daal man.
Gars yi am question, am question, waaw.
Bill.
Bill, waaw.
Dama jël supporter ñëpp taxaw Xel mu Sell TV ah.
Xel mu Sell TV.
Taxaw naan Bulldozer dañuy solo ay combat am, day ñëw saax saaxe combat am quoi. Est-ce que Bill mi ngi bàyyi xel supporter am?
Waaw, non, loolu may ma tuuti. Bill, non, Bill mësul sax Bill mësul sax combat. Bill mës, non, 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 bu ñu posé, non, supporters yi xamuñu li ñuy wax. Non, kon xamuñu li ñuy wax. Non, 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 bu ñuy posé question, dañuy posé question boo xam ne question bu pertinente la. Loolu amul. Bulldozer mësul sax combat.
Mais tamit est-ce que mi ngi bàyyi xel bu baax ay supporter am?
Est-ce que mi ngi bàyyi xel ay supporters am? Voilà, yaa ngi génn di xare ji, est-ce que yaa ngi sóoraale bu baax say supporters? Loolu question la.
Waaw, man sóoraale ma supporter. Xam nga tax sóoraale ma supporter? Man bëréewu ma supporter, man bëréewu ma public. Man dama wax naa la ko sànq, dama bëgg victoire. Waaw, d'accord, ñoom ñi ngi si kaw, man si suuf laa nekk di ko xare.
Bu ñu yëngalee ci kaw, looy def ci suuf?
Mais dégg waaye yow damay ray sama bopp, déglu ma, mais maanaam man bëriwu ma supporter.
Maanaam bëriwoo public.
Man damaa bëgg ndam. Bu ndam gi ñëwee nag, ma ñëw bokk ak ñoom. Man loolu laa sekk ak ñoom, dem jëli ndam indi ko ñëw jox leen ko, ñëw bokk ak ñoom. Man du ma nekk ma si yooyu.
Dégg naa la. Beneen question, beneen question. Waaw, Feuz, waaw.
Lan moo tax?
Waaw.
Concept bu bees la wala? Parce que yéen toujours dañ fi dégg phénomène bu bees. Lu tax mu jël open press bi tuddee ko Boy Niang te mu tàggatoo?
Ok, nee na dafa mel ni li innovation la, parce que ngay bëre, li ñu daan gis mooy booy bëre nga jël benn autorité ku am xaalis, quelque chose comme ça, tuddee ko, mais nga jël sa mbokku mbër, sa grand frère nekk fii ci Malika, nga jël open press bi lu toll nii tuddee ko ko. Loolu innovation la wala?
Non, xam nga tey mënoon naa ko def de, am naa ñoom xaalis ñoo xamante ni yii rek ñu yàqamte. Yaa ngi dégg? Mais defuma loolu noonu. Boo ñaa boo xoolee dama jaar place am mbala ko ne ko open press bi yow ngaa koy tuddee. Yaa ngi dégg? Mu ñëw xalaat si, yaa ngi dégg, xam ne tey suñu grand ga te mbër ga champion ga.
Jàmbaar la.
Yaa ngi dégg, dafa bay waaram si gàmb.
Waaw.
Yaa nga def mu amoon benn blessure, toog xaw a xam nga toog bëriwul, tardement xaw a am.
2 ans.
Yaa ngi dégg? Te dafa war a am combat, dafa war a bëre. Yaa ngi dégg?
Mi ngi ci contrat, mi ngi ci
Voilà, mi ngi si contrat mu Paul bu daaru, yaakaar naa.
Daaru, waaw.
Voilà, tey jii xam nga Paul moom yàlla xam ne Paul moom jaaroon na fi. Mu duma ko daan ko. Moom Waaw, bu ñëwee dama koy wax kii rek nu mu demee.
Jaaroon na fi.
Xam nga.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di jóge suñu bi, di santaat suñu ñaari waajur. Xam nga, may ñaanal sama yaay, yaara xare ko si àjjana yi gën a kawe.
Amin, amin. Amin, amin.
Xam nga, di ñaanal sama gaay yi am combat yëpp, di nga ñaanal ndam. Yaa ngi dégg? Suma rakk Talfa, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy ci digganteem ak Pokola.
Pokola.
Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax.
Looy wax promoteur bi? Jéy seen, loo koy wax promoteur?
Waaw, Jéy di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko béggee. Yaa ngi dégg? Di kontaan si moom. Moom bii mooy sama septième combat, bii mooy septième journée boo xamante ni maa ngi siy bëre.
Septième journée.
Sama septième combat boo 14 combat laa def.
Tëggal na la sept
Jéy moo bii mooy septième bi boo xamante ni Waaw, moitié bi, bii mooy 15e bi, sept yi moo ko tëgg.
Moitié bi Jéy moo ko tëgg.
Kon di ko nuyu bu baax a baax baax, di nuyu waa Malika yëpp, di nuyu tey fi ngeen ma fekk tey jii, di nuyu waa kër gi. Làmb ji nag Maa ngi woo waa Mbëbës. Waa Mbëbës ñëpp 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 maa ngi di woo, waa suufu montagne ba M3 ba kàcc Aliou Diallo. Maa ngi woo ñëpp ak 75 ba maa ngi woo ñëpp. Kër Massar, essence yëmbal, Marika mari xam nga Marika Pagage, Boune, Aliou Baye Ñaax, yaa ngi dégg, bisaab bi, cité comico, route de Boune, gars yëpp maa ngi di woo. Lamb ji dama ko soxla te dama bëgg ñëpp département Kër Massar bi ñëpp ñoo doogeel ma. Ma dem jël moom ñu xam ne man dama bëgg ñu xam ne rek booy ñii du ma seen morom. Ay Guiro Seras yi nii maanaam doy nu ma sax garax ndiko du ma maanaam du ma yeewu sax di gën sël moo yaa ngi dégg. Lamb laa sikk ak ñoom ak bi sifre ma dox si kawam, li muy bañ a dégg ma dox si kawam, dàq ji ko, du ma ko daan ko te force noonu lay demee. Munu si dara, maa ngi nuyu ñëpp, wasalaam.
Sama gars yi, mi ngi noonu, rendez-vous le 25 décembre.
Ñu ngi si woo waa Malika entier di wax ni xam nga deret moo yëngu na gaa yëpp génn ñu ñëw dooleel Bil mu jëli ko indi ko, parce que waa Malika dañ koo soxla. Di wax autorités yi ñu ñëw jàpp, ndax làmb xam nga jàppale la. Xam nga ñun ay xale yu ndaw lañ, ñàkk jàppale moo tax gaa yi yéex ñu yéex leen a dégg. Na ñëpp ñëw jàppale Bil, Yàlla may ko ndam si barki Seydina Mouhamed. Waaw, di wax ni nag saa bu dee ci fit la ko teg day xaar, bu dee ci jàmbaar la ko teg day xaar. Bil moo ko man, moo ko ëpp doole, barki borom daaru, te da koy jëli indi ko. Di si woo ñëpp, di woo sama waa secteur. Waaw, di leen wax ñëw leen bi lii nii xam nga yombul quoi. Waaw, bu ko neexoon duñ tuddee dara, parce que tamit xam nga ñun defuñu fi dara. Waaw, mais moom borom jàmm la xam nga. Waaw, di sant gars yi ñoom booy Malika général, di sant ñëpp, kët sa mbél, di sant ñëpp. Waaw, di wax gars yi nañ teew, jox leen leen rendez-vous, ñu ñëw ñu dooleel sawaay. Gars yi jëlal ñu kaar yi ñoom Ablaye Diop xam nga, di wax monsieur le maire nga ñëw jàppale say doom, ñun yaag suñ papa la woon. Waaw, ñëwal dooleel say doom, parce que xam nga rek dañuy xare ji, lii nii xare la quoi, te drapeau Malika lañ porté. Ñëw leen ngeen jàppale waa Malika. Di woo sama mag Kara doole, di ko wax jàppaleel Bil, boole ko gars yi ñu jàppale Bil bu baax xam nga, ndax Bil jàmbaar la, champion la. Waaw, loolu laa amoon lu ma si wax quoi, di wax Malika kullukum. Ngañ dem baag Waali Njaay atureer naay kuy doonu ma Samba Jeey guy galis na. Malika lanu juddoo, Yëmbal lanu yaroo, département Kër Massar bi moo nu ñor. Bulldozer wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féete kaw. Waa tali maree ngi sa ginnaaw, Yëmbal a ngi sa ginnaaw, benn baraage ngi sa ginnaaw. Ah, tey na boo gisee li tax ma jël kàddu mooy man Jili mu Sëñ Fàllu, man département Kër Massar moo ma ñor, Malika Yëmbal. Man ku fi xewle du ma xaar benn mbër bu fi xewle open press du ma xaar nga may woo, ndax xam nga lu tax Bulldozer li ngay def bañu ma ko de, bu ñëwaatee du ma ko bañ. Waaye nag man mbër bu fi xewle damay dagg sama yitte ñëw, du ma xaar nga woo ma, ndax man deret bi laay doxee. Bu ma sañoon barke Sëñ Fàllu ay roi des arènes ngeen di doon. Mais nag lu ma bëgg a wax ci loo xam ne autorité Yëmbal, Malika, Kër Massar, ngir Yàlla di leen jàppale mbër yi, ndax man génn naa Siteu bu Ngor bu amee combat, man am na sama benn xarit buy ànd ak moom, kii xam na ko, bu ma ko waxee xam na ko. Siteu bu Ngor bu amee combat, bu ko maire bi joxee 500 000 da ko koy delloo, 1 million lañ koy jox mu préparé combat am par force. Booy buñ leen joxee 500 000. Mais Yëmbal, Malika, benn baraak da ngeen a war a jàppale mbër yi, ndax boo leen xewlee fii ay élection, mbër yi ngeen di jël di leen sécurité loo, te mbër yi ku ne xam ne li leen di fay baaxul, bu ñu leen gaañoon loolu mënu leen a faj. Mais da ngeen a war a jàppale mbër yi. Man ambassadeur la biir Yëmbal, Malika, benn baraak. Ma li may kaas mooy autorités yi nañuy jàppale mbër yi, ndax booy gars yi li ñuy daj dafa met ci diin yi. Mais mbër bu xewlee nga jëndal ko benn bolok, jàppale nga ko. Benn bolok sax boo ko jëndee jàppale nga ko. Mais mbër yi ñi nekk seen ginnaaw, booy nekk seen ginnaaw yi ñoo ciy sonn di ci dee. Boo ñëwee seen open press da ngay xam ne mbër yi nekkuñu, entraîné nañ, mais ni ñu war a nekkee nekkewuñu ko, parce que dañuy envoyer message ah ki nga xam ne mooy directeur port bi, Waly Diouf Bodiang. Ku ne xam na ne yow département Kër Massar fii nga dëkk, dañ lay woo nga woo autorité yi nga xam ne si ñoo nekk ci Pastef, yi nga xam ne ñoo nekk département Kër Massar, ñuy jàppale mbër yi. Ndax mbër yi vraiment ñun suñuy mbër, man suñuy mbër Malika, Yëmbal, Kër Massar li ñuy entraîné, gëm naa ne amul ku ko fi entraîné, ndax man ñëw naa ci diini fekk leen fa, xool leen bu baax. Mais nag ñoo ngi gërëm presse bi nga xam ne ñoo teew ci làmb ci kii ci open presse bi. Ñu ngi leen di sant bu baax. Bulldozer nee na mi ngi leen di sant bu baax, di sant Malika, Yëmbal, Kër Massar. Waaw, sant nañ ñëpp daal, jërëjëf. Yàlla ko Yàlla may ndam lu sedd guy, jërëjëf.
Waaw, di leen jox dig daje le.